Bind noonu. Léegi nag grand bi nañ ko bàyyi mu noppalu, kilifa la. Ay waay, yéen ñi ko topp naan ko ŋànkal ŋànkal ndax seen intérêt bopp. Ay waay waay waay, bàyyi leen grand mu noppalu. Moo leen gën a bëgg Sénégal, servir na Sénégal. Président, maa ngi lay koy ñaan ci njekk. Sañ-sañ bi nit am taxawal parti politique am naa ko. Sañ-sañ bi nit ki am pour taxawal mouvement am naa ko. Sañ-sañ bi nit ki am pour wax xalaatam ci réew mi am naa ko. Waaye tey jii nag, 8 fan ci weeru février 2024, man li ma xëyee mooy ñaan ko ko ci njekk, ni ko joxe ko te noppalu. Ñu bari ñaan la toogal seen njëriñal bopp tax du yow, parce que xaat bi mu ko diggee Amadou, ñu gaaw gaaw am nañu war. Non, Sénégalais dañu doy waar. Lu gaaw gaaw am nañu war ni Amadou fi nekk, waaye taf taf am ñoo xam ne photo jabar Amadou rek la ñuy stati. Non, Sénégal.
Mais loolu doy na waar de.
Non.
Xalifa, lu gaaw gaaw am na apéris yoo xam ne photo soxna si Amadou rek la ñuy stati. Wan nañu Marème ginnaaw bu yàgg.
Mise ji.
Léegi nag président daf cee nand ñu bëri, moo tax nag ñu ngi koy ñaan ci njekk, ci njekk, daa bëgg ci njekk.
Loolu la waxoon ni ñaan ko ko.
Non, yar tey.
Billahi, ñoo ko ñaanaat ci njekk, Xalifa.
Tey dinañ ko dégg.
Te man fii ak 2 février, man suba gu ma xëyee dinaa ko ko ñaan ci njekk. Ni ko mën nga ko te dangaa war a noppalu, te dangaa war a noppalu ndax sonn nga. Ñi bañ nga noppalu nag, seen privilège bopp tax moom la ñu bañ a ñàkk. Noppalu bi lay sonn nga. 12 ans de service ci réew mu metti mii, réew mi ami saagakat, ami tafukat, ami sàcckat, ami détournement kat. Président, sa loxo bi nga teg ci sa conc bi nga teg ci dossier yi dong teg bi da cee yàgg. Loolu dong da ngay mujj dox ci daa metti. Sonal nañu président, bàyyi leen ko mu noppalu, bàyyi leen ko le deux mu dem. Lillahi wa rasul, nañ leen ko ko ñaan ci njekk. Man ne ñaan naa la ko ci njekk ak képp ku xalaate ni ma xalaate. Xoolal bala nga xam ni Conseil constitutionnel moo nekk ci dëgg, njëkk gii ñu ñaan président mu saxal li ñu ko ñaan, nga xool député yi doon jaddi jaddi Assemblée nationale boobu, ngay gis seen wayef, seen wayef ñoom ak ñàkk gëm gi ñu ñàkk gëm dara. Bu président Macky Sall génnoon jël beneen dogal, ngay xam député yi ni ñuy ñàkk gëmee dara. Te yaakaar naa ne nag président dina leen bett. Waaw, dina leen bett.
Ak ñu tàmbali.
Parce que biir na ma ne dina dégg message bi ma ko wax te kenn mësu ko ko wax.
Am na
Ni ko président bàyyil nga dem noppalu, parce que àdduna laa soxla te Sénégal daa naqadee jiite xat dossier yoo teg conco, ñii di la laaxan, ñii di la trahir, ñii di la attaquer, ñii di la wax naka sudul noonu, ñii di saaga, ñii di def lii yépp. Président, nga muñ ko 12 at te àdduna soxla na la te doo sonn. Nga dund uuf sa njaboot ci jàmm ak salaam. Bu la neexee ñëw Jolof, bu la neexee dem Jolof. Baye Moussa, loolu moo dàq jiite Sénégal te billaay bëgg na ko. Bëgg na ko ndax ku ne bëgg nga, ndax bakken jàmm dong la bëgg bu ko mënee am. Président noppaluwul de, billaay noppaluwul, noppaluwul. Am réew boo xoola boo yenu am réew boo ko yenu di bi jaaw, am réew boo koy yenu di bi jaaw, loo ñuulal ñuulal bi jaaw bi génn. Am réew daa diis. Bu ko nit gàddoo 12 at egg ci njeexeetalu nguuram, yow nga ni mukk du fa jógee ndax privilège yi nga am. Ngay ci rek ndax jàpp nga ni bu fa jógee sa affaire dootul dox. Ñi am clairvoyance nag ñoo naan la xoolal loolu du sotti. Président, ñu ngi la koy ñaan, yow delloo ko rek nga toog seetaan ñu ak ñoom. Baye Moussa.
Ci
président na naka delloo rek te toog seetaan ñu ak ñoom.
Te am ñu ñoo xam ne waratu leen a déglu.
Non, dootu leen déglu.
Am ñoo xam ne moom waratu leen a déglu.
Sama message bi dina yegg ci moom.
Muy ñi jege, muy ñi ko sori.
Waaye ma ni amu ci kenn comme président di gën a déglu ko sama message tey bii de. Man mi leen dana ko dégg de, dana ko dégg. Dana ko dégg te dana ko déglu te mun na jël dogal. Li ma àndul nag mooy bu ñu fi nekk mu ko naan ay Conseil constitutionnel weñ na loxo président, àndul ci li président def, yooyu yëpp daal guddal jël la. Fii exécutif moo tiim judiciaire, moo tiim parlement, te exécutif Sénégal amul séparation de pouvoir. Exécutif mooy jiite armée, mooy jiite justice. Donc nit mënut a weñ loxo Macky Sall bu bëggee dara. Kenn mënu koo weñ, waaye man waaye xam naa ki ko mën a weñ. Mooy ki ka koy ñaan ci njekk.
Comme loolu la bëgg.
Comme loolu la bëgg, comme Baye Moussa.
Moo tax ma ñaan ko ci njekk. Ku mel ni ku defee ni ma defee dong, yaay weñ loxoom. Moo tax mu xëy ñaan ko ci njekk. Waaw. Bu xoolal, bu kenn soppi sama wax, ma j'assume, maa ni maa ko ñaan ci njekk. Le deux mu def ni ko yoon waxee, jël réew mi teg ko ci loxo. Balaay boobu dina ko organiser ak te ko encadré ko, piloté ko. Bu noppee dem noppalu ci bu jekk.
Sénégal dox.
Daa sonn. Ba booba après nag mu bàyyi ñu ak ñoom, mu bàyyi ñu ak ñoom.
Incha Allah.
On va travailler là-dessus.
Ba booba, voilà, Baye Moussa, comme ni.